Mbokk yi, ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Comme ni leen koy toppalee saa su ne rek, ñun la lépp ci làmb, ndax ku wax Pikine wax Pikine biir sans Pikine du ñu booloo. Waaye bu ñu waxee biir sans Pikine nag, dañuy génn ñenn ci ñoo xam te ne ay tête lañu biir Pikine, rawatina ki nga xam ne moom la ñu toogal. Bu ñu ko waxee muy kan? Pape Sarr. Pape Sarr bu Pikine, Pape Sarr bu Eumeu Sène, Pape Sarr bu Ama Baldé, waaye Pape Sarr bu Boy Niang, Pape Sarr tamit bu ay Prince, wala Pape Sarr bi xale yi nga xam ne tamit ñu ngi ay révélation di génnaat biir Pikine. Ndax bu ñu ko waxee di Pape Sarr, bu ñu tuddee Pikine rek tudd Pape Sarr. Te bu ñu gisee ñu def benn pur 100 pour 100, gis ci yenn yi seen premier entraînement, gis ñu Pape Sarr, dinañ ko ñëw jël si waxtaan ak moom. Dañu ñëw waxtaan ak Pape ci pur sang bi, nu mu koy dundee, nu mu ko gisee, yooyu yëpp nañ ci waxtaan ak moom. Pape, maa ngi lay nuyu di nuyaat.
Waaw, Makan, maa ngi lay nuyu, di nuyu tey presse bi fi ñëw ñëpp, di leen nuyu Thier, Jara, Abou Sefa, Babacar ak xam nga ñu ngeen fi nekk ñëpp, di leen ñaanal tey seen site bi, yàlla na leen Yàlla def ku si nekk am sa plateau bopp. Yaa ngi may dégg kay, Yàlla jàppale leen bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di ñaanal bu baax. Tamit di leen di baalu ak ñëpp tamit si korite bi ñu génn. Waaw, di dañoo am tiis nag bu fi am, bu fi wàcc si fii Pikine. Muy suñu rakk Zilo. Boo xamante ne tey wax dëgg Yàlla Pikine ñëpp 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 a ko jooy. Maa ngi koy Zilo, suma rakk, suñu xarit, wax dëgg Yàlla ku doon jàppale mbiru Pikine. Waaw, premier, mun naa ne premier jàppale biir Pikine Pokola Balde. Papa Kane numéro 2, wax dëgg Yàlla yëkkati na xaalis bu bëri mayoon ko Pokola. Moom Zilo. Ak ñeneen ak ñeneen, kon ñu ngi koy jaale waa Pikine yëpp ak xaritam yëpp. Waaw, di nuyu waa Kër Robaat, di nuyu waa Pikine yëpp ak képp ku fi ku ñuy seetaan tamit ak diaspora bi. Waaw, di dem ba Allemagne, di nuyu suma rak, suma international, ñu koy wax Mamadou Diaw. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, suma international, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu jëf jël mbër.
Jëf jël.
Jëf jël.
Bu parcelle.
Bu parcelle. Maa ngi koy gërëm bu baax. Soo gisee ma koy gërëm. Waaw, ba léegi rek seetaanul Jibi Ama. Waaw, ay lu jëm ci wàllu kuus. Lépp lu Jibi Ama soxla, jëf jël mu ngi koy def. Maa ngi koy gërëm, di gërëm tamit Bruce Lee.
Bruce Lee mbër.
Moom it mu ngi États-Unis. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, dem loolu dam ciy def code, mais maa ngi koy gërëm, nit ku baax la. Maa ngi koy ñaanal ñoom ñëpp, ñoom Fallaye 2. Ñi fa nekk biir New York, ñoom ñëpp di ay mbër, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Gis naa taxawaay bi ñu may taxawoo. Waaw, di nuyu Mbacke ñaa, rakk la ci Yves ñaa, mu ngi Finlande. Moo kana di téer bu mag, ñoom it mu ngi biir Finlande. Di nuyu laay Fora. Di wax suma client yi nga xamante ne dañoo bëggoon yàpp, doon ko jaarale ci man, nañu dem Fora xooli ji laay Fora bu Siteu. Nañ dem ba Fora, dañ am na ay qualité yu baax, muy nit ku baax. Ah, nitu teraanga la, nit ku baax la, laay Fora, suma nit, suma doomu ndey. Man waaw, non dooru de, nit ku baax la. Non, sama waay dooru laay Fora, ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla def jàmm. Képp ku bëgg a yàpp wala nekk bëgg ñëw jotoo ma, demal ba Fora laajte laay Fora. Muy nit ku baax, maa ngi koy gërëm bu baax. Di nuyu suma jigéen Jasmine Black. Jasmine Black borom France. Maa ngi koy gërëm bu baax. Waaw, xaritu Thier. Waaw, nit ku social, suma jigéen. Waaw, di gërëm Kana, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm Gagna, mu ngi ba Paris. Di gërëm Pelico, mu ngi ba Rouen. Di gërëm Bamako, doomu Caaroy géej bi. Maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm waa Pikine yëpp, di leen gërëm.
Jërëjëf. Ñu gis li nga xam ne moom moo di Pur Sang Pikine.
Waaw.
Keroog ñu daje géej, ci la ñu gis image yu bare bari génn, waaye ci biir image la ñu gisul Pape Sarr. Lu téye woon Pape Sarr ba ñëw?
Waaw, mooy mbiru Zilo bi. Affaire Zilo bi ba pare, affaire Zilo bi passé na sax, mais après xam nga man damaa bokk ci ay groupe WhatsApp. Yaa ngi may dégg sax tamit, gars yi tamit, Malick Ndiaye sax def na ci, xam nga, ah, rectifié na erreur yooyu noonu quoi. Waaw, tamit su ma gisee ñooñu dafa mel ni man maa ngi fa. Voilà, mais bu soobee Yàlla leen li ci amati kenn du ma fa njëkk. Soq tamit woo na ma, waxtaan nañ ci, ne ma Pape Sarr bu may ñëw dinaa la jël si fii sama buntu kër dem. Lii ma gis nii sama xol bi dafa sedd guy.
Ci Pur Sang Pikine.
Wallaahi sama xol Non, li ma yàggoon rêvé la.
Li Pape yàggoon rek.
Soo xoolee tey am na lu mu leen won, muy drapeau bi roi des arènes. Léegi léegi jël ngeen ko yéen ñëpp. Tey ku dem ba mu dem di fanaan di nekk sa néeg nga koy fanaanoo. Kon tey lii nii rek sant Yàlla la. Du dëgg. Tey def naa li ma waroon def yëpp. Suñu rakk yi ku mel ni ñoom am, dañ leen di wax mention spéciale. Ñoom am bu Pikine. Mention spéciale. Kon tey bi am na ay détails yu ci doon am, dañuy defar. Dañu jël détails yooyu yëpp ñu teg ko ne. Parce que Malick Ndiaye jël na Pikine entraîneur yëpp yóbbu leen ci président Modou Gueye. Président Modou Gueye génnee enveloppe bu 500 000. Teg seen loxo. Wax dëgg Yàlla mu ngi ci doon dox ni am bi doxee noonu la Malick Ndiaye di doxee, ñun noonu laay doxee. Kon nañ jël lépp Teg ko ci suuf, ñu bàyyi détails yi. Yaa ngi may dégg, xam nga ñu xam ne tey ñoom ñëpp am dem na def délégation dem kër Eumeu Sène. Waxtaan ak moom. Malick Ndiaye fekkeewul, man fekkeewu ma. Du dëgg. Am na def na ay ndogu, Eumeu Sène ñëw, ñëpp ñëw, affaire yi commencé naa rafet. Man daal wax dëgg Yàlla, sama génn bii si lu defar Pikine rek laay wax. Tamit am ak Malick Ndiaye ay samay frère lañu, maa ngi leen di ñaan sortie yi daal nañ ko arrêté, parce que ñoom ñu ngi defar ba ñëpp xam ko, muy Malick Ndiaye muy am. Dégg nga warul ñoom ku siy defar rek na nga xamante ne yow sa bopp la ko defal.
Def bi daal Ak Pikine.
Ak Pikine. Ñoom daal loolu laa leen di wax, ñoom muy ñoom ñaar ñëpp. Di wax ne tey Malick Ndiaye laa wax ne man de li ma gis, dajale na entraîneur yëpp. Ñu dajale te ki nga xamante ne tey mooy suñu président muy Modou Gueye. Waxtaan ak moom, njëkk na ma woo di ma wax affaire Pire sans Pikine. Ma rafetlu si trop ba defoon ci émission. Am tamit lépp lu muy dox ci Pikine daf may woo. Waaw, wax dëgg Yàlla maa ngi gis ñoom ñaar ñëpp, kii di def côté bi, kii di def côté bi, kon ñoom ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg. Waaw, ñoom ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg. Bu kenn naan ay kii moo def lii, man maa def lii, maa xaar, non non, man ànduma ci loolu. Ñun ñëpp ñoo bokk di defar, nañu defar. Moo tax man damaa noppaliku léegi sax si ñu bëri. Comme gis naa tey am mu ngi génn di defar fii, Malick Ndiaye di génn di defar fii, kon dafa jot man ma toog noppaliku.
Ñoom
Ñoom Caam ak ñoom ñëpp. Wallaahi kon ñooñu dañ leen di gërëm bu baax, surtout Zoro.
Zoro, waaw.
Mention spéciale Zoro.
Nit ko am bopp la.
Ko am bopp la, ko am xel la. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di ñaanal tamit Prince si combat bi ñu jëm. Moom bébé ëmb, Yàlla na leen suñu borom defal ndam.
Mais Pape, dajale Pikine daa mel ni yombut.
Si non, yombul.
Ndax am na ay détails, am na ay wax yu sew.
Non, yomb wala xam nga tey ñun dañ ñoo yab rek. Pikine du ñu entraîné seen biir, dañ ñoo yab rek. Pourtant Rock Énergie ak Jàmbaar du ñu benn.
Waaw.
Ah, 6 heures waa Rock Énergie du ñu dajaloo dem Jàmbaar di entraîné ji ak Góor Dóoraat. Écurie Ndiaga Sarr, école de lutte Balla Gaye, école de lutte Mor Fadam, 6 heures du jot ñu dajale école de lutte Balla Gaye dem bëri ji, entraîné ji. Dégg nga, écurie Thiaroye daa am Thiaroye Cap Vert, ah Thiaroye sur Mer, Thiaroye 44, ah dégg nga, jàmm gën am écurie ñoom Siteu, écurie ñoom kii Laurent.
44.
Mais yaa ngi may dégg que affaire bi noonu la demee, mais ñun ñoo weex dunk. Am na loo xamante ne lu ci bëri mu ngi ci yeneen gox yi, te ñoom duñ ko wax. Ñoom dañuy xool fii Pikine rek naan ay duñu entraîneur suñu. Fi mu toll nii Pikine yëpp 16 écuries la, xaw ma 14 écuries. Dañoo xëcc ci Saalu Fallaye.
Déedéet.
Ah, xëjuñu Saalu Fallaye. Pourtant Pokola bu ñuy bëre Bébé Guy gi, fii la ko entraîné ci Gana Seras, ci Boy Moron, préparé ko si. Dégg nga, ñoom ñu ngi yolleeku di dem ci yeneen écurie. Ama Baldé entraîné na écurie ñoom Ziza, bu Ziza di préparé combat am, ah Ziza, Ama Baldé nangu Ziza daan ko. Bu dëgg noonu la affaire bi demee. Ñun ñu ngi jóg di defar, mais tamit xam nga nañu defar woon ni ak surtout ñu wax plateau télé yi. Li ñuy wax, est-ce que booloo bi dëgg la, dëgg la. Am na yeneen Waaw, du ma seetaan.
booloo plateau. Ñu naan est-ce que booloo
Est-ce que booloo bi dëgg la? Am na booloo yoo xam ne dëggul te ñoom duñ ko wax. Géeja parcelle bi ne le am na écurie Moussa Dioum, am na Rock Énergie, am na Jàmbaar, am na Dóor Dóoraat. Est-ce que ñoom ñëpp dañuy dajaloo 6 heures ñu daje ji géej, ñoom ñëpp di ànd contact?
Déedéet.
Ah, nit ñi ngeen gis image u Talfa ak Modou Lo di jàppante, kan moo ko mos a gis? Kon ñun la ñuy topp ay dañuy dajaloo, dañuy nii. Ñun ñu ngi suñu jàmm. Suñu seetaanee nii, billaahi wallaahi duñu am problème. Waaw, loolu daal laay ñaan. Xam nga lii dem nii, Yàlla bu si cat dugg, Yàlla na continuer nii, parce que tey damay tamit da joxe chapeau si Eumeu Sène. Voilà, Eumeu Sène, Doudou Sané, ñoom ñëpp. Xam nga Boy Niang tamit ñu ngi koy ñaanal mu gaaw ñëw. Sokh tamit mention spéciale.
Kon mën nañu xaar Boy Niang ak ñoom Ama Baldé daal di contact.
Lépp bëggatuma sax ñuy contact, ñuy filmer ak yooyu noonu. Voilà, nañu dem di contact ji, ku si nekk ñuy mootante téléphone, ñu daje Gana Seras. Yaatu na. Écurie Gana Seras moo gën a rëy ci place quoi, placement boo xam ne Espace bi écurie Gana Seras espace bu rëy la, parce que école 11 bii la.
espace bi.
Dégg nga, tey mun nañu ñëw ñoom ñëpp ñu dajaloo, parce que tey boo bëggee dajale Pikine yëpp, ah day metti. Yaa ngi may dégg. Deuxièmement tamit lii am na booy yi laa wax, booy yu Pikine yi, booy yu Pikine yi laa wax, booy yu mbëru Pikine yi tàmm nañu kuñ ci yeewul rek nga mer di génn di ci wax. Lii nii woo na ñëpp, li ñoom Malick Ndiaye def ak ñoom am def ak lii ñu gis image yi woo na ñëpp. Parce Que ku nekk nag mënuñu jël di woo ñëpp nag. Te lu ci bëri soo xoolee daanukat yi rek ñoom gën a mun a wax. Billaahi wal kitaabi.
Ñu dàq daanu.
Ñu dàq daanu ñoo ci dàq diingat. Sama diggante ak Yàlla, daanukat bi fi génn di ñu wax, man fii nga may fekk.
24 heures da lay dal.
Waaw, barki yaa Rasulullah, dañuy waxante dëgg de.
Dañ koy ànd.
Mais tamit dara ñu bare bari dañ ne bu ñu gisee waa Parcelle booloo.
Waaw.
Surtout bi ambassadeur France bi ñëwee.
Waaw.
Bi ñu xëyee ñëpp booloo, ñu bari nañ leen waa Parcelle ngeen di roy.
Man lañ ñoom si ñun la ñuy roy. Ku seet, billaahi wallaahi.
Waaw, Bi ambassade bi
Xam nga la ñuy royee, xam nga la ñuy royee. Eumeu Sène Bombardier, Eumeu Sène Ama jógewu fa la ñëw tëll ba Boy Niang tëll na le ah.
Waaw.
Ñu am tuut.
Ñu ànd Sokh jóge fële dugg seulement suuf si.
Waaw.
Dégg nga, Boy Jules jóge fële, Jacob jóge fële.
Waaw.
Ah, ñun royuñu si kenn. Lépp lu waay di def fii Pikine, si ñun nga ko gisee. Wax ci micro, ci Pape Sarr nga ko gisee.
Dëgg la.
Dama ne la képp ku jël micro di wax ci inter ci lamb, ci man ñi nga ko gisee.
Dëgg la.
Di défendre sa gox.
Di défendre sa gox, si man ñi nga ko gisee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bu dëgg.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne Modou Lo Ama Baldé la ñu commencé wax ci làmb. Waaw.
Ay waxkat.
Ay waxkatu làmb ci Modou Lo Ama Baldé.
Waaw, loolu daa mel ni El Hadj Diouf ko ñëw.
Déedéet. Kooku man ak moom, man nawloo ma kooku, kooku bokkuma sax ak moom. Non, non, yemuñu sax. Mënul lijjanti benn mbëru 100 000 dem ci autorité lijjantil ko 100 000 francs.
Te mën nga loolu.
Te man mun naa loolu. Te damay def, dama daan def loolu. Nit du feebar nga gis mu teg ko indi site internet ñaanal ko ndimbal.
Kaaw jibi am.
El Hadj Diouf du def loolu. Nit ngeen gis ku feebar, El Hadj Diouf indi site internet bi di ko ñaanal ndimbal.
Déedéet.
Kon man ak moom xëy na neexal muy wax di neexal ak nit ñi di reetaan. Mais man ak moom Non, non, yemuñu.
bokk leen.
Lan laa leen woon léegi, drapeau roi des arènes.
Drapeau roi des arènes.
Ma génne drapeau roi des arènes bu ko Modou Lo jox. Man bi may Eumeu Sène di jox roi des arènes fii, te drapeau jafe na Pikine.
Ba pare da ne ma maa tasoon 100% Pikine.
Waaw.
200% Pikine. Waaye pire 100 Pikine maa koy tasaat.
Non, loolu Non, kaay ma wax la.
mu ne ko ndax la Ñu booloo.
Bi Franc daanee Ama Baldé, Pikine tasul, mënuñu koo tas. Barke non, mënuñu ko tas.
Parcelle
Ñun dañ ñoo yeb rek di wax. Xoolal, dañ koy damay leeral. Doudou Sané kan la daan Parcelle?
Daan na Garga 2.
Door ko mu daanu.
Waaw.
Zambala lan la def?
Zambala daan na
Belende. Belende. Tyson 2 daan Gora Sock.
Daan Garga 2, Daan Garga 2.
daan Garga 2. Pokola ñëw daan Talfa, daan Serpent.
Daan Junior.
Daan Junior.
Waaw.
Ah, daan Junior.
Waaw.
Ama Baldé daan Baye Paul. Daan Papa Sow. Daan Zos. Dégg nga, Jacob Baldé ñëw daan Albouri. Boy Jules am fa six victoire. Sokh bu ndaw daan dugg biir kër Modou Lo, daan Petit Lo. Teg ba ma ne victoire boobu ñu ne musa am bànneex ci làmb.
Bu soq bu ndaw daane Petit Lo.
Man yëpp neexuma boobu, moo ma ci dàqal sama aduna, sama diggante ak Yàlla.
Lan moo tax mu neex la?
Waaw, ko loolu manière lu daan bi la ak yaa ngi may di gis nga ak fi mu voilà.
Ak Kër waaj.
ñaari jël. Waaw, ak nu mu demee kër Modou Lo. Loolu ñuy wax naan ay mooy mairie passe Pikine nag yu kenn xamul. Dama ne la, gis nga li ma lim. Tyson 2 am na fa ñaari victoire.
Mais tamit est-ce que ñooñu commencé Na fayu?
Non. Non, dama ne la, non, te man si ñooñu noonu dañoo jël revanche ba fayu. Fa la ñu fayu. Dama ne la coow lee fi bëri. Pokola daan Talfa, daan Serpent ak kan daan Sugeer, ñetti victoire. Jacob Baldé am fa ñaata victoire?
Daan na fa Albouri.
Albouri. Yenu Yenu daan seen ba biir ñu yeex mu door ci suuf.
Daan seen.
Ñu téye ñu naan koo xam ne dafa am 10 KO, 10 KO. Zambala ñëw daan.
Daan ko, waaw, Belende.
Belende ñëw daan. Dégg nga, Tyson 2 am fa ñaari victoire.
Waaw, daan na fa Garga.
Dégg nga, Ama Baldé ñaata victoire dafa Dégg nga.
Daan na fa Bayton. Papa Sow daan fa.
Dégg nga, ñun ñoo leen soccoo. Barke Seydina Mohamed, suñuy socc guro lañu. Mais léegi nag nit ñi ñoo
Parcelle dañ ko yaakaar la woon.
Dama ñoom dañoo, dama ne la, léegi nag yéen ñi nga xamante ne ñooy toog ci plateau yi di wax, nañu xool sama kàddu yi ma génnee ci victoire yi, ñu compter ay victoire yi fa Pikine am ak victoire yi Parcelles am fii.
Waaw, Parcelle Franc daan na fa Sokh de, daan fa
Sokh la fa daan, Ama Baldé la fa daan.
Mbacke Faye daan
Dama rek, waaw, dama ne la.
Asa.
Soo ne Franc Ne Mbacke Faye, ne Modou Lo, doo limaat keneen. Quatre personnes yooyu doo fa limaat keneen. Man nag damay lim Zambala, Gora kii, Tyson 2, Jacob Balde, Pokola, Ama Baldé.
Daan na fa.
Dama ne la si Boy Zil moo fay maire bi si victoire Rafa. Boy Zil mooy maire bi foofu.
Mairie Parc.
Dégg nga, mooy maire bi. Dégg nga, man parce que benn mbër laa fa am mu ku koo xamante ne tey suñu rakk la daan, muy général la daan, muy Bébé Bismi, xale bu am yar, ku Parcelle war a jàppale, ku am yar. Sama rakk la daan nag, mais xale bu am yar la. Wallahi dama ne la lépp lu ñuy def ci ñun lañ ko gisee, wax micro ci Pape Sarr lañ ko gisee. Moo tax yow xam nga loolu dañ leen wax ne nit ñi ñoo ñëw. Billaahi wal kitaabi laa wax nii. Am na ñoo xam ne dañ leen doon jox micro ñuy rap wala nga doon xam ne rappeur la ñu woon quoi.
Waaw. Rappeur la ñu woon.
Waaw, defarkat jaay na ma tiset ba tay, defaral na ma tiset.
Moo ko El Hadj.
Waaw, moo ma doon defaral tiset Ama Baye Paul.
El Hadj.
Waaw, moo ma doon defaral tiset moom net shop.
Waaw.
Ah, yoo daan ànd.
Net shop moo créé laafa Ama yi.
Dëgg la.
Ah, dégg nga, waaw, net shop bi ñu ci sële bu ndaw moo ko génnee.
Moo ko Doon def.
Ci laa créé tisatu Ama yu zone yi. Ne leen Ama, pour ñu xam ay supporters am, il faut ñu génnee modèle bu bees, mooy ay tiset yu zone.
Waaw, joxoon na ko ci benn.
Dégg nga?
Mus na ko sol.
Yaa ngi may dégg que ma génnee fi kol loo xamante ne mooy Ama guy gi, kol boobu mu téye woon lëma si ndigg bi, maa ko defar, maa ko créé.
Yow Pape.
Waaw.
Pape nag yow dina sonnal Pikine la, Pape.
Dama ne la
Pape sonnal Pikine, lu Pape am ci Pikine?
Lu bari.
Mooy lan?
Bii yi ma mbër yi defal du dara, mais tey li ma sonn ci Pikine dafa am ay doomu Pikine.
Mais mos la may 1 million?
Non.
Mbëru Pikine mos la may 1 million, Pape?
Non. Waaw.
Jàppale mi.
Non, waaw, non, man xam nga man xaaruma woon ci.
Xew yi nga am, Pape, defal ndànk, def ngay ndog, def ngay cant.
Waaw.
Am nga lu
Waaw, ku ci nekk nag def nga sa ñàkk, mais wax dëgg Yàlla, million bi ma njëkk téye ci sama carrière man, ci li ma sonn, Ama Baldé moo ma ko jox.
Ndeysaan.
Ama.
Waaw.
Ndeysaan.
Ama Baldé.
Njëkk jox million.
Moo ma njëkk jox 1 million.
Ndeysaan.
Wallaay, mu dajale xaalisu patriote yëpp, mu ngi ànd ak Serigne Assane Mbacké, doomu Serigne Ateex, mu indi yore benn X6 ba pare. Ama di préparé Modou Lo, nekk toog ñaata at bëriwul, may so 5 ans bëriwul, soxla ko.
Jamono yooyu.
Mais.